Xam nga waa APR, xam gi nga xam ne lu ñu wax lum danger danger, kenn du leen woo. Loolu moo tax toujours kuy wax doo ragal sax ci li ngay wax te danga koy assumer. Massaly mi, lii mu woote, lii mu wax nii mooy guerre civile rek la woote, parce que soo ne léegi affaire bi force de l'ordre yi duñ ko régler, léegi affaire parti ak parti la, maanaam waa APR ak waa Pastef ñu jàmmaarloo. Li may ñaan, li ma lay wax yow Massaly, mooy li waa APR daan wax: Ousmane Sonko na génn doomam. Ousmane Sonko de génnewul doomam, waaye toujours ñu ngi koy gis mu nekk ci risque, nekk ci mbedd mi. Massaly, yow nañ la gis, indi sa doom ci terrain bi, nga génn yow tamit nga jàkkaarloog waa Pastef yi, nañ ci jiitu daal ñu gis la. Massaly, mosuñu laa gis fi mu toll. Booy APR yi nga bëgg a jël génn leen ci mbedd mi, yaa leen nar a sacrifier, ndax yow sa bopp kenn mësulaa gis dëkk bi tàng yow nga génn. Ci rajo yi rek, ci rajo yi rek ngay nekk di mbelale. Kenn mës sa gis dëkk bi tàng Massaly génn. Leer na ma ne doo génn, sa jabar du génn, sa doom du génn. Loolu moom leer na ma, lu dëkk bi tàng tàng du génn. Ousmane Sonko nag au moins moom dundam daanaka mi ngi ci en danger, parce que fu mu toll mi ngi ci mbedd mi, la muy woote moom ma ngi cay jiitu. Yàlla ko Yàlla sàmm. Mais Massaly, li may wax booy APR yi, Massaly bu mu ci génne kenn. Barke Alquranul Karim moom du génn, barke Alquranul Karim moom jabaram du génn, barke Alquranul Karim moom doomam du génn. Li mu leen woo yéen waa APR, ku ci génn tamit Massaly moom du ci perte de, yow yaa ciy perte. Wax dëgg Yàlla, li ñuy jàppee waa Pastef yi mooy appel à la violence bi ñu leen di tuumaal toujours. Lii Massaly def appel à la violence la, te dañ ko war a arrêté nag. Ousmane Sonko mi nga wax du dugg Dakar, barke Alxuraanul Karim, Ousmane Sonko fi mu toll moo la ëppale Dakar, ëppale say waajur, sa yaay ak sa papa. Ousmane Sonko leen ëppale Dakar. Ousmane Sonko lam fa am, cër bam fa am, nit ñam fa am, amoo mbokk mu ko fa am. Kon boo ne Ousmane Sonko du dugg Dakar, yow tey jii dañ laa war waroo woon a fanaan sa kër tey tey tey. Barke Alxuraan, tey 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 kaso nga waroon a fanaane, parce que dangaa menacé te li nga wax danger kese la, parce que dafay jur ab xeex ci diggante ay civil.